Ci ndoddu Ousmane Sonko. Birahim, rapidement, ban gis-gis nga am ci réaction bu avocat yu Ousmane Sonko?
Waaw, non, ce sont ses conseils, te la ñu wax tamit dafa leer. Mooy d'abord li ñu doon njortu mooy verdict wala mbirum procès bi ci boppam, politique da cee rax. Mooy li ñu bëgg mooy fexe ba kii bu mu doon bu mu bokk ci élection, parce que verdict bi boo xoolee mooy violé woo waaye yàq nga ndaw si. Verdict bi boo xoolee mooy violé woo waaye faw ñu teg la daan ci kaw li ko code pénal waxee, mooy diggante 2 at jàpp 5 at. Ñu seet bi ci gën a ndaw ci code pénal bi mooy 2 ans, ne la ci wàlluk amende 300 000 jàpp 2 millions. Ñu ne nañu seet ci diggante bi, ñu jox la 600 000. Ba pare ka ñu jàpp ni mooy complice, incitation à la débauche lañ ko bokk, lañ ko àtte tamit, muy Ndeye Khady Ndiaye. Mais li ëpp importance mooy verdict bi dafa tombé ci benn moment boo xamee ni dañu confirmer que dafa am politisation de ce dossier depuis le début, ndax boo xoolee juge bi neewul nañ ko jëli, parce que d'habitude bu ñu la daanee, surtout nga fekkee woo muy contumace, dañ naan kii nañ ko jëli. Mais comme dañoo requalifier fait yi ñu ko jëkkoon a toppee wala yi ñu ko toppee, def ci yeneen muy délit de corruption de jeunesse, ñu ne léegi jarul ñu koy jëli. Juge bi moom moo décidé noonu ne ni jarul ñu koy jëli. Maanaam nag léegi moom bu bëggee def nag appel, comme ci chambre criminelle la, faw mu dem li ñu naan constitué wu prisonnier, ne nañuy def appel, wala ay avocat ñoom ñoo xam yoon ba ñuy jaar pour appel boobu mën a am, pour ñu dindi, annuler li nga xam ne moom mooy verdict boobu. Te bu boobaa day fekk mu amaat lu ñu woowee tëggaat procès wala xoolaat procès bi, delloo soit ci ay yenn ci ay cas. Te sànq maître Pape Sène mu ngi koy wax, beneen wàll bi mën na ne ni man d'accord ma, man viol laa wax, te damay maintenir li ma accusé. Te comme dama koy maintenir, faw nañu kiyaat ma def appel boo xamee ni faw ñu tëggaat mbir yi, foog ñu defaraat ko, parce que man d'accord ma ci loolu. Procureur ne waa léegi kii sax man juge, parce que yow yaa jël, man dama la ne lii laa bëgg ñu def ko, waaye juge moom jël kiiw boppam. Procureur ne ko man d'accord ma tamit ci ni nga àtte. Mais liy jeexital bi mooy au plan politique, mooy li ma doon wax sànq, mooy déjà tout le monde aujourd'hui se dit que kii dañ ko doon taqal tuumal juste pour wàllu politique, ñu bañ ko bàyyi mu romb, mooy Ousmane Sonko. Te ñaara ci mën a nekk: qui sorte grandi de cette affaire politiquement, gën see am doole, ou mu am beneen li ñu naan le cas contraire. Te li ñu gis nii mooy ni politiquement ñenn ñi dañ ko gën a jox doole, parce que dañ jàpp ni tuumaal nañ ko viol, te loolu ñu koy wax ñi yëpp ndekete amul, parce que prouvé wuñu ko, ndax viol moom la ngay mën a prouver la ci kanamu chambre criminelle. Donc dossier éminemment politique, verdict politique aussi.
D'accord. Mansour, Birahim mi ngi koy wax sànq, lu ci bari juddu ci li nga xam ne moo di procès bi, ci li ko indi, ku nekk xam na ko, Ousmane Sonko moom moo def, deful, violé na, violé, ba tey jii nii ñu agsi fii, ñu doog a wax que ni viol dañ ko écarté, ñëw andi corruption de la jeunesse.
Mais dafay jox dëgg ñu waxoon ni viol amu fa. Dafay jox dëgg ñu waxoon ni viol amu fa. Fi ñu sukkandiku bu jël àtte boobu itam, est-ce que du jox dëgg ñi waxoon ni complot la? Parce que comme viol bi nga xam moo sababoon, moo ubbi dossier bi yépp, li ci am lépp am ci toujours, ñii dañuy wax ni viol mosu faa am, ñii ni viol la, toujours ñu jàpp ci viol boobu, viol boobu. Finalement, comme ni ñu ko maître Pape Sène jàngale, Sénégal dafa tëggaat, sukkandiku ci convention bu mu signé ni xale bi bu amee lii ba am at bi, am na foo yegg ak moom ci xam-xamu sëy wala ci yàqute, yoon mun na la ci topp. Mais gis nga li ci xew lépp càlla ba ñu jël dossier bi jébal ko chambre criminelle, ba li ci am lépp am ci. Kon bu fekkee viol amu ci, dafay xaw a doy waar, dafay ni comme ni ko Ibrahima waxee sànq, daf ci jafe ñu génn ci dossier bi politique. Xam nga bëkk démb Fatima, maa ngi lay expliquer ci rajo bi, di la nettali benn suuraat muy suurat Yusuf. Pratiquement même ci aaya bu mel ni gis nañu réalité, mais n'empêche nañ ko tëj benn moment. Gis nañu réalité, waaye teewul nañ ko tëj benn moment. C'est Alxuraan daf ñuy fàttali toujours di contextualiser li nga xam moom la ñuy dund. Waxuñu Ousmane Sonko defulan, parce que toujours Ibrahima daf koy wax. Muy lu am solo, xëy na moom moo fa dem. Mais Xëy na moo xamante ku jigéen ki. Mais comme li Jésus waxoon aussi, Isa ibn Mariam, kan moo mën a waat ci ni moom mucc na ci bàkkaar? Moo tax yi dossiers yi dafa doy waar ci fi politique Sénégal toll. Comme ni ko avocat Ousmane Sonko waxee, mooy leer na bu fekkee yoon la ñuy wax comme décision bi yoon jël, dañ xam ni du mën a bokk ci élection présidentielle yi. Léegi après lan la mën a indi? Foofu nag la responsabilité nguur di taxawee, te loolu la Birahim doon wax démb ni état bi il faut mu gérer dossier bi. Fi mu nekk nii béy wees na mbuus. Est-ce que Ousmane Sonko dana dem comme prisonnier pour ñu defaat beneen appel, wala ñu ubbiwaat dossier bi, wala ndax dañu koy jëli? Lu mu ci mën di doon, mun na bañ a sedd. Te souhaité wuñ ko pour Sénégal. Mooy li tax nag foog ñu xool ci yàqu-yàqu politique yi li mën a indi. Yàqu-yàqu politique yi nga xam ne dès le début tey ci cëppaandaw ji bi verdict bi waddee, ku la waxoon ni viol amul doo ko gëm. Képp ku doon jàpp dossier bi di ci ngalti ngalti, bu ñu la nee dossier amul, boo amee xel tey xalaat, war nga reculer bu baax. War nga xam ni am na politique, am na lu ñu ci manigancé, am na lu ñu ci monté. Xoolal ñaata nit ñoo ci nekk ay victimes. Waxuma la ñu faatu, mais ñi ci ñàkk seen ay carrière. Am na ko posé question bu am solo sànq ci Adji Sarr. Après defe naa wala yow la kii Fatima. Après Adji Sarr, lan la yoon mën a waajalal Ousmane Sonko? Wala waa Sénégal, pourquoi pas ñu topp ko Adji Sarr? Parce que daf ni dañ ko violé. Cëppaandaw ji àttekat bi ni gisuma viol. Donc loolu itam mënut a passé noonu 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 rek. Parce que magum jëm dañ ma sàkku ci lu ma sañu te bañ ak menace de mort ak nangam, mais ak li ci xew lépp mënuñu ko bàyyi noonu après mu passé noonu rek. Lan la ci yoon mën a waaj? Parce que nag du n'importe quel dossier viol. Dossier Adji Sarr dafa particulier. Donc loolu mënuñ su ko bàyyi noonu mu sedd rek. Alors que cëppaandaw ji attekat bi nee na aji waxoo dëgg ci viol bi. Pour mu clair, loolu mooy li am, kenn violé wu la. Léegi ñaata góor ñoo nekk victime ci yu mel noonu? Moo tax yu mel nii dañ ko war di éviter, dañ ko war di moytu ci yàq dundu nit, yàqu carrière nit ci wàllu politique. C'était bien préparé, xëy na jubluwaay bi ci wàllu politique atteindre nañ seen objectif. Ousmane Sonko aussi juum na. Léegi li ci des conséquences yi mooy ñoom ñu gérer dossier bi. Luñ dul cautionné moom mooy ak lu mën di am, kiy toppee wax na dëgg wala waxul dëgg, ki muy topp am na dëgg wala amul dëgg, dem kaso wala ñàkk dem kaso. Ñoom ñi, ñoom ñeent ñooñu, xaw ma ñett yi tribunal bi taxawal tey, kenn moomu ci Sénégal pour war a yàq Sénégal. Lépp justice moo koy lijjantiwaat. Bu fekkente ni bi àtte bi baaxul, ñiy conseiller Ousmane Sonko xam nañu fi ñuy jaar ba ñu mën a jubbantiwaat àtte bi. Bu fekkee dañuy topp Adji Sarr ci kàccam yi itam, xam nañu fi ñuy jaar pour ñu topp ko. Mais l'essentiel mooy kenn amu ci sañ-sañu yàq Sénégal. Sañu ñu koo taal, sañu ñoo yàq alalu nit ñi, sañu ñoo tee nit ñi xëy dem liggéey yi, parce que li benn dossier la boo xam ni dafa fekkoon Sénégal nekk fi, après Sénégal dafay continuer nekk fi. Donc war nañu xool vraiment yu mel ni di ko éviter ci wàllu politique, parce que bii dafa bind xët woo xam ne ci wàllu histoire amul benn xët boo xam ne mës nga ko bind. Jàpp nañu fi nit ci wàllu détournement, dugal nañu fi nit kaso ci yàq entreprise am, yàqal ko ay employé am. Fu mel ni lu mel ni Jean Lefebvre nga xam ne 5000 personnes ñoo ko doon liggéey. Mais dossier bu mel nii, mœurs bu mel nii, mu ngi soog a am ci wàllu histoire politique bu Sénégal. Te ba ci cëppaandaw ji mooy baat ba sos wax ji muy viol bi. Àttekat bi nee na du dëgg. Donc lu mat a bàyyi xel la. C'est-à-dire que baat bu njëkk boobu moo xaw a doy waar, te gis nga li mu indi tey ci ay conséquences malheureusement.
Impact Mansour bi ñuy wax sur le plan électoral également, bëggoon naa nga ñëw ci.
Ci kan?
Plan électoral. Impact bi li mu nar a andi.
Non, li mu nar a indi, bu fekkee kii conseil Ousmane Sonko, il a été très clair, nee na bu fekkee sax na du mën a nekk candidat effectivement, parce que mënoo nekk ci kaso bi di nekk candidat. Yoonu Sénégal waa yëlalul ku nekk ci kaso di nekk candidat. Est-ce que ñi féete ak Sonko daañu ko nangu? Parce que toujours nee nañu Sonko dafay nekk candidat. Macky Sall moo dul nekk candidat. Macky Sall moom annoncé gul candidature am, donte am na ay benn benn yu koy annoncé. Mais ci côté popularité en tout cas, gëmaguma ni dina impacter popularité bu Ousmane Sonko. Bu ko fekkente ni bi yokkalu ko, parce que sénégalais bu dossier leeree ci boppam dafa mën a jàppale koo xam ne dañu jàpp ni victime la. Mais Ousmane Sonko mën na bokkaat ci cinq wala six élections présidentielles ci kanamam, ci dundam. Donc amul lu muy amagul lu muy am bay ñàkk. Te bu fekkee élection yi ñu dëgmal yu 2024 yi, Bu jàppee xaati góor ñi daf ciy bokk, ça pose problème. Parce que ak condamnation bi du ci mën a bokk. Déjà ñu ngi doon am doute ci est-ce que dina mën a bokk ak ci bi ñu ko daanee ci dossier bi ak Mame Mbaye Niang. Ok, am na ci kanamam nguur gu ay ci wàllu politique ak wàllu yoon. Résister na, def na kéemtulaay kantinam, mais décision bi bàyyee ko ci tribunal bi, kenn mënu, kenn amu ci pexe. Est-ce que nag daañu ko traversé? Foofu la question bi nekk. En tout cas loolu la ñuy souhaiter, loolu la ñuy ñaan, ñu traversé ko ba egg ci élection. Moom la ñu bëgg en tout cas. Mais li wér mooy mun na impacté wu ci moom ba du mën a nekk candidat. Mais mënul impacté wu ci moom ci popularité am. Moytul Thiala, ci wàllu politique bari na ku nekkul candidat mais mooy fal di folli. Ibrahima xam na li may wax. Dafa am ñoo ay grands électeurs lañ leen di woowee. Ñooñu ku leen neex ñooy falu, ku leen neex ñooy folleeku. Tey Ousmane Sonko mun nañ ko boole ci ñooñu bu fekkee ful bi koy topp xam nañu ni ay électeurs lañ. Donc génne ko actuellement ci élection yombul, même moom bu fekkente ni bi demul. Mais nag message bi mooy Ousmane Sonko moom personne am bu fekkee demul ci élection aussi, il faut mu relativiser ko. Comme li ma doon wax ni ko, li ma doon wax président Macky Sall ni ko bul ut ñuy ànd ak yow ba loo def ñu tàccu la. Da nga am ay conseils yoo xam ne da ngay def ñu la déedéet. Ousmane Sonko noonu la ko soxlaa. Parce que amul kenn koo xam ne tey war nga taal réew mi. War nañ ko wax ni ko budul élection 2024, mais bàyyi di 2029. Bu fekkee mënu bokk ci 2027, boo mënul bokk ci gérer ko, nga bokk ci yeneen. Parce que fii gis nañu fi dossier bu nekk et après ki ñu doon topp dafay ñëw bokkaat ci élection. Donc dafay am décision, dafay taxawaayam dafay déterminé wu bu baax ci ëllëg ki nekk président bu ñu eggee ci élection présidentielle yu 2024 yi.
D'accord, merci Mansour.